Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ba tey mbokk yi, xam ngeen ni ñoo ngi fii ci Thiès, liggéey kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Jamono ji nga xamante ni nag kon ngoon jot na, ñu toll ci sol poto yi ak décoration yi, waaye taxaw ak sang bi Fall Sëñ Amdi, di ko ziar bu baax a baax, bi nga xamante ni jëwriñu waar la, daa jiite mbooloo mi ci waar wi, di leen soññ, di ànd ak ñoom si liggéey bi. Ba liggéey bi tàmbalee ba léegi noonu la demee. Kon nu ngi koy ziar bu baax a baax Fall yaaram. Mel na ni kon bañ ko tàmbalee léegi weer rek genn wàll.
Waaw.
Liggéey bi dox na lool fii si Thiès.
Bu baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Aliou, ñu ngi lay ziar baax, ziar général Omar Seck jëwriñ, di ko jaajëfal baax, di leen sant, di leen gërëm, di ziar sëñ Cheikh Fall Ngounda mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, yor fi kàddoom, di ko ñaan sa borom yàggal ko te dolli ko wér, te sumb yi sumb yëpp ci ndigalu sëriñ bi mu àgg ak jàmm te ñëpp fekk kenn bañ a manqué. Waaw, sëñ Aliou, noonu ko waxee rek, weer ak genn wàll ba liggéey bi tàmbalee léegi ci lan toll. Waaye liggéey bi ku fi ñëw ku ne xam na ne liggéey bi am na tànk kanam. Ñi fi nekk en général bis ba ñu fi xëy dimanche bu jotee, ku ñëw dana xam ne ñi fi nekk tooguñu di xool di seetaan rek, te duñu itam di nelaw, ñu ngi liggéey. Ndax dimanche bu ne bu mbooloo mi dikkee fu mu wàccee balaa dimanche bu desi, ku fi ñëwoon dimanche boo ñëwee di nga xam ne liggéey bi ka fan ko bàyyi woon dimanche, ñi fi nekkoon am nañ taxawaay bu mat sëkk ci pas-pas ak bëgg liggéey bi, ànd ak yéene ak ngëm. Ba ku ñëw dimanche da nga xam ni dimanche bii jàll fan watoon liggéey bi ak fii ñu ko fekk woote na. Kon ñu fi nekk di liggéey tooguñu di xool. Waaw, liggéey bi itam wax dëgg Yàlla liggéey la boo xamante ne nii mujj dañ ci am yéene ak xerte. Dimanche nag bu jotee fii dana fees dell ak um nit, waaye kenn ku ci ne la nga mën ci sa yéene nga di ko jël di ko andi, muy ñam yi, muy ndox mi, muy galaas gi, lépp nag liggéey bi ko sabab. Ndax nit ñi xam nan kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, xam nan li mu bëggal jaam ñi, xam nan li ñu fi andil. Sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekk di maam Cheikh Ibra tamate ko, yaa na fi yàgg te wér lool. Sumba ñu liggéey bii gàttanu ñun waa Thiès, Baye Fall yëpp la gàttanu, waaye waa Thiès a ci raw. Ndax lii man dama xamee xam ko ba tey maa ngi fi door a fekk liggéey bi mel nii. Tàmbali ab liggéey di liggéey Sëñ Tuubaa, wooteel Cheikh Ibra, baa nga toog seesu maam Cheikh Fall bi njëkk a wooteel maam Cheikh Fall ab liggéey mi ngi fi door a am. Ndax kan su ko bi sëñ bi nekk seesu maam Cheikh Fall bi mu toog da ko fekk ci liggéey bi, bu dee ay ndogu da ko fekk ci liggéey bi, bu dee ay tabaski da ko cay fekk. Waaye toog di maam Cheikh Ibra ba noppi wooteel Cheikh Ibra ab liggéey mi ngi door a am. Kon sëñ bi lim ñu andil nan ko xam, lim ñu bëggal nan ko xam. Daana wax nag damaa bëgg fu ma jëm rek fa laa leen jëmee, damaa bëgg li ma ñam li ma mos laa bëgg ngeen mos ko, moo tax fu ma nekk bëgg ngeen fekk ma fa. Lii nag wane na ko. Kon li may soññe daal mooy ñun murid yi nan gën a góorgóorlu topp ci ginnaaw général mii, ndax jëwriñ la ñu mat jëwriñ, takk la xasaayam, bàyyi ak njabootam ginnaaw. Damay wax murid ni leen moom mi amul kër, dafa luyee.
Dëgg la.
Amul kër, daa luyee.
Dëgg la de.
Comme am murid la nag, ab taalibe, te tey comme ci waxoon ne maa la gën a gëm sëñ bi, maa la gën a yàgg bëgg sëñ bi, nga weddi ko. Waaye kat bu ko waxee kenn ko wane na ko, ndax ñëw fii sant toog ak kuréel gi mu àndal nekk ci liggéey bi di liggéey, lu mu am def ci. Yaa ngi dégg, moo ñu njëkk a xëy, moo ñu mujj a wàcc. Saa bu nekkee ci baari ñun la àndandoo ñun ba keroog ñuy wàcc. Kon ñun ñëpp mën nañoo xool ci moom, référence la ci ñun. Comme moom noo mën a bàyyi itam yëpp nag, ndax fan yàlla laaj naa ko loo doon liggéey, moo xam ko. Bu ñu jógee ci daara ji daa jékki-jékki bàyyi liggéey boobee, takk laxasaay dem ànd ak Sëñ Cheikh Fall jëm, ànd ak moom di liggéey ba saa borom jël ko fi, si am na moo mel ne ñëw ànd ak moom liggéey ba saa borom jël ko fi, si am na Khady Fall ñëw, yaa na fi yàgg te wér. Waaye liggéey yi mu fi liggéey yëpp Sëñ Cheikh jëmb ba si am di faam si Modou Mbenn ñëpp teg na seen bët. Waaye dégg nañ ko lu jiitu avant ñu koy gis, taxawaay mat sëkk, jëf ju wér ju yaakaaru ak pas-pas ak taxawaay bokk na ci tax si am di Khady Fall jël ab liggéey jox ko. Ndax si am di Khady Fall ku ko xam xam na ni du ko ne la jël liggéey di la ko jox, kenn doyu ko ci liggéey ku lu boppam.
Guleet.
Kon nag bu jëlee liggéey teg ko ci loxo ne maa ko liggéey loo nag, ñëpp ànd ak moom, am na fu mu teg tànkam te sëñ bi xam na ko, moo tax mu liggéey loo ko. Ndax ko dem ci kër maam Serigne Fall liggéey ca jannatu, mbaar ma fa nekk wér na, siggi na, mel na naka borom bëggee. Sëñ bi gis na ko, xam na ko, xam na ki liggéey lii bokk na ci li tax mu jël liggéey bi jox ko, ndax xam na ne soo ko tegee liggéey bi dina ko def ñu bëggee. Fii nag kër fajukaay aajo la, kër muccukaay la, kër rawukaay la. Dama xam ne képp ku ne nettali liggéeyu démb bu njëkk ci jumaa ji misaal, wala ba fi maam Serigne Fall nekkee, ku ndox naan sa maam moo fi nekkoon da def nangam, nga naan su ma ko fekkee woon wala soo fekkoon jamono si Modou Moussa Fall fekkee nga ko, ndax la fi noonu démb dara jugu fi. Ndax ñi fi nekk tey ak ñi fi nekkoon démb rek a yam. Lu manqué ci ñun dongee lay manqué. Suñ defee la mag ñi daan def, ñu defal la daan defal mag ña, dara jugu fi. Li koy maye nag mooy takk suñuy digg, Bàyyi suñu lépp dëgmal sëriñ bi ni général mi def. Yoonu kat yoon soññee la, waaye du yoonu liggéey. Am na soññee waaye amul liggéey. Sëñ bi nag bëgg jar, bëgg ñu jariñu, bëgg ñu dimbali, moo tax mu woote Sëñ Cheikh Fall Ngounda. Chaque dimanche moo murid yëpp ñu fekk daje fii. Waaye ñun ñu fexee bis bu ne lu fiy liggéey man nañ ko liggéey. Ndax du suñ doole, kàttanu sëriñ bi la, ndimbal sëriñ bi.
Waaw, sëñ bi li mu bëgg a wax mooy.
Waaw.
Dimanche la sëriñ la ñuy woote si ndigalu sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw.
Waaye bis yëpp daal.
Waaw.
Mbokk yi ñu ngi fii.
Bis Bis bu ne dañuy xëy, yenn saa ñu wàcc 19 heures, yenn saa ñu wàcc 20 heures.
di doxal waar.
Am na bis boo xam ne ba 21 heures door a wàcc. Lu mu liggéey bi laaj rek ñu def ko. Te murid yi fi nekk mu néew mu bëri ay jàmbaar lan, ay gaynde lan pire, ndax li fiy nekk yeneen bis yi ci aw nit ñi muy toll ci tuutuwaay ak liggéey bi ñu liggéey, kun la ñu ñoo liggéey lii, da nga xam ne li ndimbalu sëriñ bee. Sëñ bi nag moo ne suñ kanam, ne suñ ginnaaw, nekk suñ biir. Bis di wàcc nañ fii, mën na leen liggéey bii am na lu ci rax, ndax man xool naa li ñu xëyee ak li ñu wàcce ak mbooloo mi ni mu néewee, man ne lii am na lu ci rax. Te buñ wàccee da nga naan kenn du xëy si waat suba ndax coono, waaye buñ xëy ñëpp am yéene xëy si waat ak la liggéey sëriñ bi. Kon ñun ñëpp nan gën a góorgóorlu.
Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.